Limaamu ne na jullikaay boobe ñuy wax ca Ngor ne mooy bu Seydina Xaliilu Laay, am na fay at yu yàgg na. Limaamu ne na jullikaay boobe ñuy wax ca Ngor ne mooy bu Seydina Xaliilulaahi, am na fay at yu yàgg na. Lu paase junni at yu wóor, guddi gu nekk mu ngay wër àddina bi ci bépp boor, lépp di seetlu àddina. Limaamu ne ba mu naree feeñ, seet na xeet walu bare, gisul lu ëpp suturaale bu ci xeeti àddina. Limaamu ne ba mu naree feeñ, seet na xeet walu bare, gisul lu ëpp suturaale bu ci xeeti àddina. Yëg leen ne Yàlla jox na leen tànneef, na ngeen bég sant leen Yàlla.
Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi min asheytaan rajim. La hawla wala quwwata illa billahi al aliyi al azim. Allahuma salli wa sallim wa barik ala habibika wa rasulika sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yu tedd yi, ñu ngi am mbégte di dellusiwaat ak yéen fii ci rajo Jàmmalaay FM ci seen émission Téere Diine ji. Tabarakallahu, ñu ngi ubbee sunu kàddu ci turu sunu boroom, di ko ñaan mu musal ñu ci seytaan ak ay ñoñam, di wéeru ci moom sunu boroom, di sàkku ci moom ndimbal. Fa tabarakallahu, di fas yéene liggéeyal Seydil Muxtaar, sang bu tedd ba, seydil awwalin wa imaam al axarin, ci fa tabarakallahu jotal jaam Yàlla yi taarixam, jotal jaam Yàlla yi ay jàngaleem, jotal jaam Yàlla yi ak dundinam, ndax loolu lépp dañ ciy jànge ak mbaax, dañ ciy jànge ak teddanga, dañu ciy jànge islaam bu sell. Fa tabarakallahu, moo tax ñu ngi ziyaar mbokku jullit yépp, di jiital nag ci ziyaar bi ak ci nuyoo yi xalifatu rasul, xalifatu imaamilaa il mahdi, seyduna Abdullahi Ibnu seydina Isa ruullahi alayhi salaam. Ñu koy ñaanal yal na Yàlla dolli ko wér, yal na Yàlla dolli ko xéewal, yal na Yàlla dolli ko noteel. Fa tabarakallahu, li mu bëgg ci njaboot gi ci ak mbaax, ci ak njub, yal na ko ko sunu boroom bi subhaanahu wa taala defal. Noonu nag lanu koy ñaanale it mboolem xulafaaw yi, kilifa diine yi ci réew mi yépp ak yi ci àdduna. Képp ku jiite mboolem islaam, ñu ngi lay ñaanal. Ñaan googu ñu ñaanal sunu sang boobu, yàlla na wala ngaan ci yow. Waaye it ñu ngi ñaanal ay rakkam, di ñaanal bépp njabootam, moo xam jéeya la, moo xam rakk la, moo xam doom la, moo xam jarbaat la, moo xam sët la, moo xam taalibe la. Ñu ngi fa tabaarakallaahu ñaan googu ñu ko ñaanal, ñu ngi ñaan ñaan googu walangaan ci njaboot gi yépp. Ñuy ziyaar nag mbokku jullitu tedd yi ci xew-xew yi nga xam ni ci lañu jóge, muy iidul adha, muy tabaski. Fa tabaarakallaahu, lépp loo xam ni joxe nañu ko ci jaamu Yàlla, yal nañu ko sunu borom bi subhaanahu wa taala nangul. Mbokk yi nga xam ni ña nga ca baytulaayil xaraam, aji Makka, joxe farata sunu borom boobu, Fa tabarakallahu, yàlla na sunu borom bi nangul leen farata googu ñu fa joxe woon, Yàlla teg leen ci jàmm, ñu dellusiwaat ci jàmm ak salaam. Fa tabarakallahu, ñu ngi ndokkeel mboolem jullit ñépp ci xew-xew boobu, di nuyu di ziyaar imaam yépp ñi nga xam ni Yàlla dogal na ñu nekkoon ci kanamu mbooloo yi, jiite leen ci bis bu tedd boobu. Ñu ciy seppi fa tabarakallahu ku mel ni maam Libaas Ibnu Seydina Aboubacar Laay, moom mi nga xam ni moo taxaw ci palaasu maamam ba, naka maamam daan defee, naka baayam yu tedd ya daan defee, mu defe ko noonu ci jiite fa tabarakallahu mbooloo mi ci bésu iid boobu, taxaw fa it def fa xutba boo xamante ne ni xutba bu am solo la, jullit ñi mën cee jariñu, muy xutba boo xam ni xam-xam génn na ca, muy xutba boo xam ni tawxiid génn na ca, muy xutba boo xam ni fa tabarakallahu leeru sunu boroom génn na ca. Ñu jóge ci it naka magam ña daan defee, ñu dem samedi bi weesu bérébu Seydina Limaamu ba muy Ndingala, fa tabarakallahu ñu ànd faak jaam Yàlla yi, ànd faak mbokki saaba yi, ñu tudd fa Yàlla, def fa ay waxtaan yu am solo. Sang ya fàttali jaam Yàlla yi solo béréb ba ci kaw ñu fonk béréb boobu. Foog naa ñu fa yëkkati kàddu ku mel ni Serigne Cheikh Mbacke Laay fàttali na jaam Yàlla yi béréb boobu soloom ngir ñu fonk ko fa tabarakallahu, di ko teewe, di rafetal béréb ba ànd ak kilifa yu tedd ya. Seydi Moussa it fa tabarakallahu Géy Laay yëkkati na fa kàddu ak xam-xam bu rafet ba, wax fa wax ju rafet fa tabarakallahu, ci it wax solos gëm Seydina Limaamul Mahdi am alayhi salaatu wassalaam ak solos topp ndaw li nga xam ne moom la Yàlla yónni. Ci biir waxam sax mi ngi ci tudd Baay Ablaay Sylla mi nga xam ni fa tabarakallahu moom la nuy waxtaane tey téeréem bu am solo bii, law kaanati shamsu bi anjumi mumasilatan la kaana talaatuhu uryaana nafihati. Sëriñ bi firee ko firi wu ama ama am solo fa tabarakallahu. Kon ñu ngi koy ziyaar bu baax a baax moom Sëriñ Moussa, di ko ñaanal fa tabarakallahu Yàlla sunu boroom dolli guddal fanam lool te may ko wér. Sang bu tedd ba nag maam Libaas daal de tëj jotaay ba ci ay dénkaana yu rafet, fesalit mbégteem ci ni doomam waxe, fesalit mbégteem it ci ni jarbaatam sëñ Moussa waxe fa tabarakallahu, mu joxe fa ay ñaan yu ama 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 am solo, waaye it mu fàttali lu am solo. Tey Ndingala rek ngay mën a dem taxaw ne fii la Seydina Limaamul Mahdi yu daan jullee ci gent yi bàyyi laay yépp, Ndingala rek moo ca des. Foofu rek nga mën a dem ne fii moo doon jàkkaam. Tey amul fenn fooy dem ne fii këru Seydina Limaamu la woon ci kaw suuf. Amul fenn fooy dem ne fii jàkkab Seydina Limaamu la woon alayhi salaatu wasalaam ci kaw suuf. Waaye Ndingala rek ngay dem. Loolu dafay firndeel ne moom Seydina Limaamu jaamu Yàlla rek la fi bàyyi. Lenn lañ mën a donn ci moom mooy jaamu Yàlla. Kon du alal ju ñuy donn ci moom, du dara. Kon la mu màndargaal nag bàyyi ko fa muy néegu Yàlla gamu tabaxaloon boppam, gamu sosaloon boppam, mu nekk foofu tey. Béréb boobu dañ ko war a ñoŋal bu baax a baax a baax a baax. Sëriñ bi nag jàjj ci boppam, waaye jàjj ci it ñëpp, ndax waxam dana ci sama bopp laay tàmbalee ci ni nu seetaane béréb bii nga xam ni moo nekkoon jàkk xayru xalxulaahi. Kon woote boobu sëriñ bi woote, na ko jaam Yàlla yépp dégg, ñi nekk ci réew mi, ñi nekk ci bitim réew mi, na ko sëriñ si dégg, na ko taalibe yi dégg, na ko xarit yi dégg, na ko soppe yi dégg. Ndax nag Seydina Limaamu am na ay soppe yoo xam ni sukk ñu jël wérd de, waaye li nu attan ci diine ji, ñiy dart dart ci daayira yi subaak ngoon, guddeeg bëccëg, di dart dart jàmmalaay, attanuñu ko ci diine ji, te ay soppeem lañu rekk. Kon nag fa tabarakallahu, woote bi sëriñ bi woote, ñu ngi koy jotal kilifa diine yépp, ndax moom ci la njëkke, waaye ñi ngi koy jotalit képp kuy saaba, képp kuy taalibe, waaye ñi ngi koy jotalit képp kuy soppe Waaye ñu ngi koy jotalit képp kuy jullit. Da ngay gis sax ñoo xam ni amaana ci yeneen diine lañu bokk, waaye naw lool kuréelu Ahlullaahi, di wax ne man de bu ma doon tuub Laayeen laay doon. Kon Seydina Limaamu fa tabarakallahu ku bari soppe la. Kon woote boobu sëriñ bi woote na ko ñëpp dégg, te nag ngalawaay balaa déwén na ñu ci taxaw. Sëriñ bi interpellé na ci kuréel yi ci diine ji yëpp, njëkk ci nag groupement central, ndax nag lépp luy diine ji ñoom ñoo ko saytu. Kon fa tabarakallahu ngalla balaa déwén na ci diine ji am jéego, ñu jëfe dars bi ñu sëñ Ablaye bàyyil. Kuy wax tey da nga naan Baye Ablaye day nee na wax jeex na, jëf a des. Waaye dama naan waaw, lan la ñu jëf? Na ku nekk rek seet ci sa bopp, tàmbalee ci sa bopp ne waa man lan laa jëfal diine ji. Kon ngir ñu mën a dund xilaaf ak Baye Abdoulahi ci dundin goo xamante ni dafay méngoog jëfe ay digleem, na nuy jëf. Kon l'heure est à l'action, jëf moo fi des, nee na wax jeex na. Kon nag nanu jëf. Jëf gi nag nañu ci boole bérébu Seydina Limaamul Mahdi yu boobu alayhi salaatu wassalaam di Ndingala, nañ ko ci boole, nañ ko ñoŋal. Ñiy topp wëlli yu sax fu ñu ne fii seen sëriñ a fa jaaroon, bërëb boobu dañu koy layaka bale, fonk ko lool, def fay jumaak lu ne. Waaye ñun ñu gëm ne Seydina Limaamu mooma démb mooma tey mooy xayru xalxulaahi. Waaw, bérébam boobu ñuy seetaan xale yi di fa football, ñuy seetaan xar yi fa tabaarakallaahu di fa jaabante ak bëy yi, ñuy seetaan ñu fay gaare ay oto, ay épave, loolu ñaaw na. Kon nag fa tabaarakallaahu dañuy rek jottalil sëriñ bi wooteem, ndax sëriñ bi dafa demee ci ndigal. Kon lu mu fa wax kaddu xalifa bi la fa waxee. Kon nag bu nu Yàlla mayee opportunité ñu taxaw toog ci rajo di wax fa tabaarakallaahu di ndokkeel njabootu Seydina Limaamu ci bis yi ñu weesu, kon faw ñu jotalal sëriñ bi kàddoom googu nga xamante ni fa tabaarakallaahu kaddu gu ko yitteel la, kaddu gu ko ñor la. Ku ko jëfe it na nga xam ni jëfe nga ndigalu xalifatu rasul, xalifatu imaamillah il mahdi, Seydina Abdullahi Ibnu Seydina Isa ruullahi alayhi salaatu wassalaam. Kon fa tabaarakallaahu ñu ngi am mbégte di dellusiwaat ak yéen fii ci daara ji ci seen émission Téere Diine ji, ni nu koy defee fa tabaarakallaahu ci altine bu jot ci waxtu wi. Ñu dellusiwaat ak yéen it ci téere ba nu tàmbali woon, muy gën jaa rafet ji tontu, Xusnul Jawaab bu Baay Abdullahi Silla. Sunuy xarit yu tedd yi yëkkatil leen ko, Matar def ci liggéey bu am solo ci macha allahu fan yëpp mu koy dégtal jaam Yàlla yi ci montage bu rafet bu am solo bi mu ci def. Seydi Moxtaar, ñu ngi lay sant bu baax di la ñaanal Yàlla na saa borom bi dolli say xéewal. Waaye it ñi ngi ñaanal sunu mbokk yu tedd yi nga xam ni ñoom ñoo liggéey liggéey bu rafet boobu, muy sëriñ Ilimaan ak sëriñ Maxtaar. Fa tabarakallahu, Yàlla na sunu boroom dolli seen xéewal, Yàlla na sunu boroom gën a wéral seen baat. Fa tabarakallahu liggéey bi rafet na macha allah. Tey nag dinañu tànn lenn ci bëyit rek ci téere bi, incha allahu firil leen ko, ndax mbir mi duñ ko sorxe sorxoo, duñ ko yàkkamti, ndax li tax jàmm Yàlla yaa nga toog seeni kër yor seeni téere, bu ñuy firi xutba bi ñu ànd ci ñun ni ñuy tàmbalee xutba bi ba niñ koy daaneele. Jàmm Yàlla yaa ngi toog seen kër yore seen Bushil Muhibbin, ba nu ko tàmbalee ba nu koy tëjee, jàmm Yàlla yi ànd ak ñun ci Bushil Muhibbin bi. Kon jàmm Yàlla yaa ngi toog it seen kër yor Xusnul Jawaab bii nga xamante ni nii moom la ñuy firi fan yi, moom la ñuy wesaare di ci àndandoog ñun. Góor gu tedd ga da daan def saa bu demee ca daara ja, bu moroomam yi jël mbind mu rëy, mu jël bind bu tuuti. Ñu ne ko waaw yow lu tax doo jël mbind mu rëy?
Mu ne damay bañ a yàgg ci daara ji, ndax damay bëgg lu ma fi jàng rek dootuma ci delluwaat. Lu ma jàng mu mokk rumbux ba dootul jar ma koy nafaraat. Waaye ñiy jël bind yu rëy, bind yooyu rëy yooyu ñu jël, dinañ ko mokkal tey, waaye suba dinañu ko fàttewaat, dinañu ko nafaraat. Kon fa tabarakallahu, loolu pédagogie bu ama ama am solo la. Kon incha allahu dinañu leen jukkil lenn ci abyaat yi ci xusnul jawaab bu Baye Abdoulaye Sylla, firil leen ko incha allahu. Kon ma jox sëriñ Ilimaan ak sëriñ Maxtaar ñu nuyoo. Bu ñu nuyoo ba pare, fa tabarakallahu, ñu tàmbali jublu ci liggéey bi.
Ba mu yeggee mu wax ca kaw, kooka du nit moom yéeme na. Tubaab bi bokk tiit ba seen buur jàpp bis ngir seeti njiin. Sëriñ Ndakaaru dem ne leen huwa imaamu aquna, kaay leen ñu ànd dem ca moom.
Bismillah, bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilahi rabbi alamin, wa sallallahu ala seydina Muhammad imaamullahi al mahdi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Ginnaaw bu ñu nuyoo ci turu Yàlla, di ko tàmbalee ci turu Yàlla, julli sanga bi, sang-sanga yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Seydina Imaamul Mahdi al muntazar fi axiri. Ñi ngi jotal nuyoo bi, jiital ci sunu xalifa Seydina El Hadji Abdoulaye Thiaw, ayyadahu llahu wa nasarahu, di ñaan Yàlla, Yàlla bàyyi ko fi mu yàgg fi, uuf njaboot gi, njaboot gi zaahiran ak baatinan, saaba yeeg ñépp ñi nga xam ne gëm nañ Seydina Limaamu, yal na leen bootoo uufoo leen ñoom ñépp ba ñu nekk ci jàmm. Di nuyu tamit képp bépp auditeur boo xam ne mu ngi toog di taataan émission, di may nopp di déglu, gën jaar rafet déglu. Di nuyu tamit képp koo xam ne yaa ngi ci hôpitaux yi, di leen ñaanal, di ñaanal tamit ñi nga xam ne dañoo tukki bàyyi seen kër gannaaw ngir fàggu ay wërsëg. Yal na leen Yàlla jàmmal fa ñu nekk, Yàlla wërsëgal leen, Yàlla may leen tawféex. Di ñaanal it bépp Laayeen, kuréelu Laayeen ak fépp foo manti nekk, goxu Laayeen yépp ñu ngi leen di ñaanal. Di nuyu tamit Babacar Baas bi nga xam ni moo ñu invité tey ci émission bi ñu defoon ko ci altine yi nga xam ne moo weesu, muy téere diine ji. Di ñaanal tamit technicien bi Maxtaar, di ko ñaanal. Gars yi ñu ngi ko tudde Maxtaaro Maxtaaro, waaye ku am solo la ci liggéey bi muy def ak yeneen mbokki technicien am yi mu ànd ak liggéey bi yëpp. Di ñaanal ustaas yi nga xam ne ñoo fi nekk di def émission bi, ñoom ñëpp bàyyiwun kenn, bu nu limee rek dañuy jum. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla taxawul leen, may leen jàppale ak ndimbal ba fu nu bëgg a àgg ñu àgg fa ci barke bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilahi rabbi alamin. Di jiital tamit nuyoo bi nga xam ne dañ koy seppi sunuy waajur yi nga xam ne ñoo nu tette taataan ba nga xam ne lii ñuy def buñ amee fit ba di ko def ñooma, di sunuy waajur yu góor ak yu jigéen. Di ñaanal bépp sunuy waa kër ñi nga xam ni ñoom it ñu ngi nuy déglu. Di ñaanal képp ki nga xam ne daal yaa ngi déglu émission bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Yaamin la njiin am foofa gaaya yeewu leen.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmaani rahim, maliki yawmi ddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina sirata mustaqima, sirata lazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala ddaalin. Kon ñuy sant Yàlla bu baax, di ñaan ci barke Fatiha boobu ñu fi tari, Yàlla na ko Yàlla def addiyee Seydina Limaam ak njaboot bu yonte Yàlla sànne sa bopp, Yàlla yeesa yërmandeem, njégam, tax na si barkeem, ndax mënoonu fayal dara Seydina Limaamu ndax lim nu indil. Kon Yàlla na ko Yàlla fayal. Di ñaan muy yàggub sëñ Ablaye Thiaw si kaw suuf ak ahlu bayt Seydina Limaamu gépp, wàllu góor, jigéen, mag ak ndaw. Di ñaanal sunuy wayjur yi, Yàlla yàggal leen fi, doolu leen wér. Suñu wayjur yi nu jiitu, Yàlla yeesal yërmandeem, jégalam, tax nu seen barke. Di ñaanal ñi nga xamante ne ñooy waa rajo bi di Jàmmalaay FM, tey ñu si jiital Mbay Baas mi nga xam ne tey moo yore émission bi. Yàlla na ko Yàlla defal fat ci lii mu war a def, Yàlla defal ko ci réussite. Di ñaanal ki nga xamante ne moo ne si technique bi, muy Serigne Maxtaar mi, Yàlla na ko Yàlla dooleel, yokk xam-xamam te barkeel ko. Waaw, di ñaan tamit Yàlla defal nu ci ndam ci lii ñu fas yéene ibbi. Comme que waxtu bi dañoo xaw a xoj, ñuy tënk lépp rek, di siyaare ñëpp ñu ñuy déglu, di ñaanal ñëpp ñu ñuy déglu, Yàlla defal leen jàmm ban mënu déglu affaire bi si jàmm, man cee jële njariñ lu bari. Bu ko defee les ñu bàyyee ko Serigne Ababacar Laye, mu war a àggale li nga xamante ni moom la war a leeral. Yàlla na ko Yàlla leeral ba mu leer naññ, mën a dugg ci xolu jullit ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Hamdan lahu bi tuluuci shamsi mahribana faradda layla nahaar baxda zulumaat.
Bituluuci shamsi maghribana faradda layla naar baada zulumaat.
Baay Ablaye Sylla mu ne cant ñeel na ko moom Yàlla, bi tuluuci shamsi maaribana, ba mu fenkalee jant bi ci sowwu sunu, faradda mu delloo leyla guddi ga, naxaaran di bëccëg. Loolu mu wund ci lan? Feeñ ga Muhammad feeñe woon démb ca penku, mu dellu feeñaat fii ci sowwu. Mu ne kon ñi ngi sant Yàlla ba mu fenkalee jant bi, ndax shamsu shumu si jantu jant yi mooy Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Nee na ñi ngi sant Yàlla ba mu ko fenkale waat fii ci sowu. Ba mu ko fenkalee ci sowu nag, guddi ga ñu nekkoon, muy lëndëm ga ñu nekkoon, nekkoon ci réer, nekkoon di jaamuy xërëm, nekkoon di indi ngën a lante ci sunu biir, mu ne mu mujj guddi googu ak lëndëm googu mu def ko bëccëg, lëndëm googu ñu nekkoon mu def ko leer. Mu ne suma salaatu ala man ismuhu fi sama mahmuudu fi diini mashkurun diyaanaati.
Summa salaatu ala man ismuhu fi sama mahmuudu fi diine maskurul diyaana.
Mu ne topp maa ngi julli, bi maanaam maa ngi ñaanal xéewal yonent ba nga xam ni ismuhu turam fi sama ma nga ca asamaan ya, waaye ca asamaan ya ñu ngi koy wax Muhammad, Mahmoud lañ koy wax. Fii diine ci diine nag mashkurun ku ñu siiwe la diyaanaati ci diine yi. Mu ne wa aalil urri wal asxaabi wa sallama wa ahlil beyti huda lil xayri saadaat.
Wa alil ghurri wa ashaabi wa salama walu baytil huda lil xayri saadaat.
Nee na mu topp xéewal googu ma koy ñaanal njabootam ga, muy ahlul beyti alxurri, ña di way gor, ña di way sell, wal asxaabi toppit ma ñaanal ko saabaam yu tedd ya, wasallama te Yàlla dolli leen mucc, wa ahlil beyti ak ñoñ néeg ba ña nga xam ne alhuda way jub lañ, lil xayri saadaat yi di sang yi gën ci sang yi.
Ambal xisiisuuna wa ruxbaanu baxsato wankaru baadom ahlu ruanaati.
Waxoon nañu leen ci tarjumaanu téere bi li waraloon Baay Ablaye Sylla taalif ko, ndax dafa dem Tëngéej kër nijaayam Ibrahima Seck. Nee na bésub àjjuma la woon ci weeru koor. Nee na mu xool ci téere yi nijaayam yor, mu gis ci benn diiwaan boo xam ni benn boroom xam-xam daf ca bind. La mu ca bind mu wax ne kilifa yi ñoñ téere yi ci diine nasaraan ak diine yahud jàngoon nañu dikkug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nga koy wax ci alquran: wa ma tafarraxa lazina in utul kitab illa min baadi ma jaatuhumul bayyina. Mu ne waaye ba nu jàngee loolu, gis les preuves évidentes ci dikkug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba mu ñëwee nag mu ne dañu ko weddi. Kon góor gi wax ne Ca téeréem nekkoon ahlul kitaab ci kilifay nasaraan yi ak kilifay yahud, weddi googu ñu weddi yonent boobu perte nañu ca. Baye Ablaye Sylla nag nee na ma gis na it jàngkati jamono noonu ahlul kitaab jàng woon dikkuk yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu weddi ko, ñoom it noonu la ñu jànge it dikkuk imaamullahi il mahdi il muntazar ci téere yi mu leer naññ, ba mu ñëwee it ñu weddi ko. Mu ne kon wuutu nanu jàngkati ñoñ jamono, mu ne wuutu nanu prêtre ya ak rabbin ya ci seeni perte. Mu ne ndax solo woon na prêtre ya ak rabbin yi ak yónnentaam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wa ankaroo ñu weddi baaduhum lenn ci ñoom ahlu ruhaanaati di way gëlëm. Mu ne nag wa hakkaza niki noonu ulamaa u daxri jàngkati jamono xat nu bi u solo woon nanu bi zuhuril mahdi yu feeñuk dikku imaamil mahdi yu mashhurun dikku ñu siiwee riwaayaat yi ay soloom.
Fa kasabu wa sabu muslimina loo wanaawa boo xisiisi nabil xasaaraat.
Kon limaamul mahdi yu moomu ba ñu jàngoon, ba mu ñëwee dañu ko weddi. Ba ñu ko weddee it yemu ca, dañu di ŋàññ ñi nga xamante ni nii fa tabarakallahu ñooy way jébbule ca moom. Kon weddi nañu limaamul mahdi yu ma woote, yemuñu ci weddi gënu ko weddi, waaye ña ngay ŋàññ, ña ngay xas ña nga xamante ni ñooy way wommatu de way jébbalu ya ca moom. Looloo waral nag kon remplacé nanu, wuutu nanu xisi siina ya muy labbe ya wa ruxbaana ak rabin ya bil xasaaraat yi kon ci seenu perte ga.
Fama tasaa'uuna ila an yasha Allah rabbul ibaadi faalun bil mashi'aat.
Wa ma tashaa'uuna ila an yasha Allah rabbul ibaadi faalun bil mashi'aat.
Fama tashaa'uuna ila an yasha Allah rabbul ibaadi faalun bil mashi'aat.
Mu ne waaye na nga yëg ne nag du leen soob boroom xam-xam yi nga xam ni jàngoon nañu maadu yu weddi ko, kilifay ñooñ téere yi nga xam ne ñuy kilifay ahlul kitaab ña nga xam ne jàngoon nañu dikkug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu ñëwee ñu weddi ko. Mu ne waaye na nga xam ne du leen soob lu dul ne dafa soob Yàlla. Kon wa ma tashaa'una illa an yasha Allah, Yàlla moomu nga xam ne rabbul ibaad yi mooy boroom jaam yi, te faalun mooy jëf moom Yàlla bil machiaati ci coobareem.
Wal imaamu allazi amat risalatu shamlal xalaayiqi mashhudun bi ayaati.
Wal imaamu allazi amat risalatuhu shamlal xalaa'iqi mashhudun bi ayaati.
Wal imaamu allazi amat risalatu shamlal xalaayiqi mashhudun bi ayaati.
Mu ne limaamul mahdi moomu ñu weddi nag mooy limaamu ma nga xam ne amat matale na risaalatuhu ak yonentaam chamlal xalaa'iqi mboole mbindeef yépp. Yàlla yónniwu ko ci Libu rek, Yàlla yónniwu ko Sénégal rek, Yàlla yónniwu ko ci ñu ñuul rek, Yàlla da ko yónni ci mboole mbindeefam yi, nit ak jinne, ku weex ak ku ñuul.
Wa jundo adulun wa diino duroron Wa joodo baziloon indal bariyaati.
Mu ne Limaamul Mahdi yu moomu nag, wa junduhu, kuréelam ga. Fii kuréel nga koy firee, doo ko firee armem ba. Wa junduhoo, kuréelam ga, àndandoom ya, saabaam ya, udulun, ñu maandu lañ. Wa diini hoote, diineem ja, diina jama woote, dururun, wurusu durur la. Diina ju sell, diina ju piir la woote ni wurusu durur. Waaye nag wa juuduhoo, tabem nga moom Limaamu alayhi salaatu wasalaam, nee na baslun, aji yulleeku la woon, indal bariyaati yi, ci mbindeef yi, ki ko bëgg ak ki ko bañ, ki ko gëm ak ki ko gëmul, ñoom ñëpp la tabe woon ci ñoom.
Ata dalilan saxiixan inda mabasi fi kulli ma xaalalo ahlu dalalaati.
Ata dalilan saxiixan inda mabxisihi fi kulli ma xaala lahu ahlu dilalaati.
Ata dalilan saxiixan inda mabasi fi kulli ma xaalalo ahlu dilalaati.
Bay lay ata dalilan saxiixan inda mabxisihi fi kulli ma xaala lahu ahlu dilalaati.
Ata dalilan saxiixan inda mabisi fi kulli ma xaala lahu ahlu dilalaati.
Mu ne ataa dikk na dalilan ay tegtal saxiixan yu wér inda mabxisihi, fas yónnee koom, fii kulli, ci lépp loo xam ne xaalaloo waxoon na ko ahlu dilaalaati, ñooñ tegtale ya, téere ya doon tegtale di wax ne Mahdi yu bu ñëwee nii lay mel, màndarga yii lay indi. Moom Limaamul Mahdi bu mu ñëwee indaale na màndarga yooyu. Moo tax mu ne wa tamma.
Wa tamma wasfu zamana fi kutubi ula wa fi suxufi xad jaa bi zazaati.
Wa tamma wasfu zamani kaana fi lkutubil ula wa fi suxufin xad jaa bi zazaati.
Wa tamma wasfu zamani kaana fi kutubi ula wa fi suxufi xad jaa bi zazaati.
Mu ne kon wa tamma matal na wasfu zamaani la ñu tegtale woon ca jamono jëmuy ñëw fi aaxiri zaman la nu waxoon ne ci la Imaamul Mahdi yu feeñ. Mu ne tegtal yooyu mat na ci moom. Kaana te nekkoon na fil kutubil ula, ci téere yu njëkk ya, wa fi soxufin, ak ci téere yont Yàlla Muusa. Mu ne loolu lépp xat jaa a dikk na bizazaati, ci jëmm jii di jëmmu Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam.
Bi siini mabisi wa siini mawlidihi wa walidun ismo ruwaatu xatyaati.
Bi sinni mabisihi wa sinni mawlidihi wa walidun ismuhu ruwaatu xatyaat.
Bi siini mabisi wa siini mawlidi wa walidun ismo ruwaatu xatyaat.
At ma muy woote sax, at ma ko Yàlla yónni ak at ma muy gane àdduna, bi sinni mabisihi, at ba ko Yàlla yónni, wa sinni mawlidihi, at ba muy gane àdduna, wa walidun ismuhu, ak turu baay ba, ar ruwaatu xat yaati. Nee na solo ya dikke na ca. Mawliduhu aama asrin baxdashin wa bihi Xawlun saxiixun bi yawmi lahdi ithbaati.
Mawlidu ama asrin baada sin wa bi xawlun saxiixun bi yow milaadi isbaati.
Mawliduhu aama asrin bahdashin wa bihi xawlun saxiixun bi yawmi lahdi ithbaati.
Mawlidu ama asrin baada sin wa bi xawlun saxiixun bi yow milaadi isbaat.
Addunaam sax bés ba muy at ba muy juddu, nee na téere ya waxoon nañ ca, ñu ne ban at la, mu ne atum 1261. Ñu ne at boobu lay gane àdduna. Mu ne mawliduhu ama asrin bahdashin wa bihi. Mu ne lii nag xawlun saxiixun, wax ju wér la, ndax dëppoo naag at bi Limaamul Mahdi yu gane àdduna. Bi yawmil ahadi isbaati, mu ne bisub dimaas ja dëggal na ko.
Abu Alxasan rana min mawlidi wa kaana zaaka li zaatin musammaati.
Abul Hasan witran aama mawlidihi wa kaana za li zaatil musammaati.
Abul Hasan witran aama mawlidi wa kaana zaaka li zaatin musamma.
Mu ne téere waxoon nañ turu baay ba nan lay tudd. Abuhu, turu baay ba Alxasan, Asan la. Witran aama mawlidihi, at ma muy juddoo, at ma dafay tóol. Xam nga 261, xoolal précision yooyu. Mënoon na judd 1262 wala 1260, kon du tóol. Mu ne at ma dafay tóol, mu juddu ci atum 1261. Mu ne lii téere yi dikki woon nañu ko ci juddug Imaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam. Mu ne wakkaana lii daaka li zazatil musammaati, daje na, nekkoon na ci jëmm ji nga xam ne moom lañ leen tuddal, muy Limaamul Mahdi muntazar mu tedd ma.
Sama walido imaam xawmi mi za ismu nadirun xaab la fi nadiraati.
Samaahu waaliduhu imaamu xawmihimi zal ismu naadirun xablu fi nadiraati.
Sama walido imaam xawmi mi za ismu nadirun xaablu fi nadiraati.
Mu ne samaahu, tudd naka nag, waaliduhu, baayam bu tedd ba, imaamu xawmihimi, seen njiital nit ña, kilifa ga nga xam ni moom la fa Yàlla defoon, muy imaamullaahi, ilimaanu Yàlla ja. Tudd na ko kon njiital nit ña, imaamu xawmihimi, njiital xeetam. Zal ismu, mu ne boobu la tur yi naadirun, tur bu tumbaranke la woon, fi xablu, lu jiitu, fi nadiraati, njëkk ak tumburanke.
Min muxbirin xaala fiikum walidul karame almahdiyul muntazar imaamu man yaat.
Min muxbirin xaala fiikum walidul karame almahdiyul muntazar imaamu man yaati.
Min muxbirin xaala fiikum walidul karame almahdiyul muntazar imaamu man yaat.
Mu ne tukkee na ci aji solo ja mu wax, min muxbirin xaala fiikum, nekk na ci yéen, waalidul karami, bàyyi ku tedd ki, almahdiyul muntazar, maadi yu ma ñu doon xaar, al imaamu, njiit ma nga xam ni yaati dina dikk. Min muxbirin, tukkee na ci aji solo ja.
Xaala mu wax fiikum nekk na ci yéen. Almahdi yu maadi yu al muntazar kañu doon xaar, imaamu njiit la nga xam ne yaatee dina dikk. Foog naa ne yàgg na noo dégg ci Baye Abdoulahi mu tedd mi mu wax ne bu nu defee délégation dem di jàppale ji kilifa gu mag ci jihaad, ba ñu ñëwee Yàlla wan ko ci jëmmal maam Alassane, ndax moom moo jiite woon délégation ba, leeru limaamul mahdi yu di sabba ala ala allahu rabbana lay ala lay ala allahu asbuna lay ala ala lay allahu asbuna lay ala lay ala allahu asbuna ala lay allahu rabbana lay ala lay ala allahu hasbuna. Boobu limaamul mahdi yu leer la nekk ca jëmmal way juram mu tedd wa di sabbal boroomam nii ngeen ko yëkkatee léegi. Allah allah allahu rabbana lay ala lay ala allahu asbana. Fekk nitu Yàlla kañu seeti woon ngir jàppale ko ca diine ja mu doon liggéeyal, ja mu doon xeexal, mu Yàlla defal ko kashfu, mu gis ci jëmmal maam Alassane la, waaye mu suturaal ko ne nekk na ci yéen, newu ko nekk na ci yow, nekk na ci yéen. Min muxbirin xaala, tukkee na ci aji solo ja mu wax, fiikum nekk na ci yéen waalidul karami, bàyyi ku tedd ka, ku tedd ka kan almahdiyul muntazar, ñun ñëpp ka ñuy muñandiku, muy limaamu mi war a ñëw ci mujjug jamono, imaamu njiit la nga xam ne yaati dina dikk.
Waraama kullu labibin isma madina biyaami xamsin wa naar sin min dalilaati.
Waraama kullu labibin ismu mahdiyuna biaami xamsin wa narshin min dalilaati.
Waraama kullu labibin isma madina biyaami xamsin wa naasin min dalilaat.
Mu ne bépp aji xellu rek, waraama kullu labibin ismu mahdiyuna, dal dee bépp aji xellu, waraama kullu labibin ismu mahdiyuna bi aami xamsin wa narshin min dalilaati. Ca at mooma ku ca am doom bu góor tudde nga ko limaamul mahdi ci waa sowu, muy waa Yoof, ba muy fukki limaamul mahdi yu ak ñeent. Mbir ma muy am ci atum 1256 ak 25, 1255. 1255 mooy aami nar xamsin wa narshin min dalilaat. Waaye sunu boroom dogal fukki limaamul mahdi ak ñeent yooyu ca gane woon àdduna, 12 ya faatu ba mu des ñaar, limaamu Caw ak limaamu Géy. Ndax bu limaamu yëpp faatu woon, mën nañu am lay ne ah limaamu yëpp danoo faatu, mu xam ne moom dong nga ci des. Waaye limaamu Caw mu Ibnu Alasaan am 40 at woote ajibo daa Yàlla, fekk fi limaamu Géy mu ñëw gëm ko.
Aqsa magharibi dalilan fi baldati wajadtu najdan loo lil maashi xaayaati.
Aqsal magharibi dalilan fi baldatihi wajadtu najdan lahu lil mashi xaayaati.
Aqsa magharibi dalilan fi baldati wajadtu najdan loo lil maashi xaayaati.
Nee na ci sowu ba gën a sore ya, Dalilan moo doonoon tegtalam fi baldatihi, ci réew wa muy woote, ci réew wa muy feeñe. Mu ne waaye man mii bind di seede nag, man Ablaye Sylla, wajatu najdan lahu lil machi ayaati, fekk naa fa mu wootee di sowu ba gën a sori, ma fekk ko ci tund ya fa nga xamante ni fa la ndëgg yam. Moo tax ñu daan wax Cap Vert tànk, fa la ndëgg yam lil machi gaayaati.
Wala yujaawizu Dakar raakibuna xattaan ilal magharibi soof nun la wala yaati.
Wala yujaawizu Dakar raayibuuna xatun ilal magharibi sufnun la wala yaati.
Wala yujaawizu Dakar raakibuna xatun ilal magharibi soof nun la wala yaati.
Nee na aji tukki ji du weesu Ndakaar di dem feneen. Wala yu jaawizu Dakaaru raakibuuna xattun, ndax boo ñëwee ba foofu rek géej gaa lay baare, dootoo dem. Kon foofoy sowu ba gën a sori. Ilal maaribi sufnun laa wala yaati, doo fa jóge it gis fa ay gaal di fa jóge di dem feneen.
Nihaayatu mashi fi buldaani kulli mi laxbun lahu xablu fi naziyaati.
Nihaayatul mashi, nee na foofu la dëgg yem. Nihaayatul mashi, foofu la ak ndox yem. Boo doxee ba foofa rek da ngay dëpp, daj dëpp gi foofa la. Nihaayatul mashi fil buldaani kullihimi, ci réew yépp, bépp réew boo jógee ba yegg si foofa amatul feneen foo jëmaat, xanaa da ngay féey nga jéggi géej. Nihaayatul mashi fil buldaani kullihimi laxbun laha xablu, moo tax ñu dàkkantale woon ko tànk fa ndëgg yam. Laxbun laha xablu laa fiihim naziaati, te ba ñu ko koy dàkkantale nee na lu jiitu Limaamul Mahdi yu di ñëw ci jamono la.
Wa faddalaayilu ma kaanat fi mashadina inda zuuri lazi dalla riwayati.
Mu ne wafat matale na dalaa ilu tegtal ya maakaanat ca la nga xam ne nekkoon na fii mashadina, ci di lu ñu seede ñun. Ndax la Limaamu daan wax ne bu bataaxal ya jógee penku dina nu ma seede, dina nu ma dëggal. Baye Ablaye Sylla jàng téere yi, jàng bataaxal yi, dund ak Seydina Limaamul Mahdi yu daal dee peese. Naka Baye Moodu Mbub daan waxee, mu ne yow aji xellu ji, yow boroom xam-xam bi, bu fekkee ne am nga balance rek peeseel. Jël Limaamul Mahdi yu mi feeñ ci sowu teg, jël tegtal yi téere ya waxoon teg. Mu ne waaye nag booy peese na nga maandu, na nga maandu ci peese ga. Mu ne nag lépp loo xam ne nekkoon na ci li ñu gis, nee na dëppoo na, daje na ci jëmm ji nga xam ni fa tabaarakallaahu mooy jëmm ju tedd ji di jëmmu Seydina Limaamul Mahdiyul Muntazar. Moo tax mu ne wafat matal na dalaa ilu tegtal ya maakaanat ci li nga xam ne nekkoon na fi mashadina, ci li nu seede, inda zuhuri lazi dallat, ci feeñu ka nga xam ne dallat tegtale woon na ko riwaayaati solo ya.
Jaaw bi wasfi nabiin maadil karama kama ruwa xablu fi Muusa wa ayat. Jaaw bi wasfi nabiin maadil karama kama ruwa xablu fi Muusa wa ayati.
Jaawo bi wasfi nabiyin mahdiyun karama kama ruwiya xablu fi Muusa wa ayaati.
Jaaw bi wasfi nabiyin maadil karama kama ruwiya xablu fi Muusa wa ayati.
Jërëjëf Sëriñ Ilimaan, jërëjëf Sëriñ Maxtaar, jërëjëf Maxtaaroo Maxtaar. Fa tabarakallahu, tey dañuy yem foofu ci dars bi incha allahu. Xam naa ne nag jaam Yàlla yi doyaluñu ci yéen, Ci yëkkati yu am solo yi ngeen fi yëkkati. Waaye nag comme que li des ci waxtu wi bariwul, muy 20 minutes, te xam naa ni jullit ñi bëgg nañu ci yéen, dañuy ñaan Seydi Mokhtar mu tegal ñu tuuti zikr. Bu ko defee ñu ubbi antenne yi, incha allahu ngeen janoog seeni soppe, ñu jotalal leen seeni impression ci fa tabarakallahu waxtaan wi nga xamante ne ni joxe nañu ko fii ak woy yu am solo yi, macha allah.
Baxda zulumaati.
Suma salaatu ala man ismu fi sama mahmud fi diine mashkurul diyaanaati.
Suma salaatu ala man ismuhu fi sama mahmud fi diine mashkurul diyaanaati.
Walil ghurri wasxaabi wasalama wali baytil huda lil xayri saadaati.
Wali urri wasxaabi wasalama wa ahlil baytil huda lil xayri saadaati.
Amba xisiisuuna wa ruhbaanu basato wankaru baadahum ahlul ruwaana.
Bay laay yaa rasuulillaahi an baal xisiisuuna wa ruhbaanu baxsato wankaru baadahum ahlu ruwaana.
Wa kaza ulamaawu daari xannabo bizuri maadi man shurur riwaaya.
Ay la yaa rasuulillaahi wa kaza ulamaaw dëgri xaanu bi bizuuril mahdi mansuur aya.
Ay la ya Rasuulullaahi fa kazabo wasabu muslimiina loo wanaawa boo xisisiina wil xasaara.
Bay la yaa rasuulillaahi fa kazzaboo wa saboo muslimiina loo wanaawaboo xisiisiina bil xasaara.
Wa ma tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah rabbul ibaadi fa'aalun lil mashii'a.
Bay la yaa rasuulillaahi wa ma tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah rabbul ibaadi fa'aalun lil mashii'a.
Bayla ya Rasuulullaahi wal imaamu allazi amma risaalatu shamlal xalaayiqi mas'uudul binaaya.
Bay la yaa rasuulillaahi wal imaamu allazi amma risaalatu samlal xalaayiqi mas'uudu biyaaya.
Wa jundu dulun wa diinu durarun wujudu basilun indal bariya.
Bay la yaa rasuulillaahi.
Imaamu Kumba Ndoy yastaxsinu bahra xiina naasi xat kasaro fa sawwaba bahra taw an wan nihaaya.
Limaamu Kumba Ndoy Baay Laay raw na jaam ña. Yastazinul baxra xiina naasa xat kasaro fa sawwabal baxra taw an wan nihaaya.
Fa saw fa saara dara loo wa Masjidan kaamilan wa man bahru jaran bil alama.
Imaamu Kumba Ndoy fasaara daaran loo wal masjidan kaana fa kaana yawma kalzin saxbaanu saxrun bihi awqaa ilaahu sama laa xilaafa.
Ya Rasulullah fa fasha amru fi shahri ramadan shawal ifadatu nasaf wajan mujiba.
Imaamu Kumba Ndoy fasa amru fi saxri ramadan sawa idaafatu naasi'a waajan mujiba.
Bay lay xad rafa sawta bi taxliili hayato fadaayisha xawma xawfan bin nihaaya.
Imaamu Kumba Ndoy xad rafa sawta bi taxliili hayato fadaisul xawla xawfan bin nihaaya.
Bay la ya Rasulullah ma nga naan leen ana rasulun ila saxlayni samlooma ujaadidu diine taw an bir risala.
Misri Abdoulaye Jaw keroog mu taxaw ca beñ ba naan ana rasulun ila saxlayni samlihum ujaadidu diine taw an bi risala.
Bu du woon ak bay laay ngëlëm te ñaaw lawlaa xilaafatu ahli ilmi ma baasa rabul bariyati mujaddida diyaana.
Fa tabarakallahu, ñi ngi dellu di sant sunu borom bu baax a baax ci jàppandal gi, macha allahu taala, waaye di santit mboolem auditeurs yi nga xam ne àndoon nañu ak ñun ci émission bi.